Ne moom Sénégal amoon na fa benn gel, amoon na fa benn jabar muy Ahmed Lo. Ñuy enquête ci Ahmed Lo ba trouvé kii nga xam ne moom mooy Modou Ñing. Déglu leen ma de, Modou Ñing. Modou Ñing moomu moom la ñu jàpp. Ba nu jàppee Modou Ñing, Modou Ñing wax ne moom da doon génn ak Doudou Lamine Dieng. Doudou Lamine Dieng, ñoom ñaar dañ doon génn. Ñu dem jëli Doudou Lamine Dieng teg. Doudou Lamine Dieng moomu ne moom Pape Cheikh Diallo ci boppam gelam la woon. Pape Cheikh daan juutu, man Doudou Lamine may dugal sama koy ak Djibril Dramé. Avant Pape Cheikh, Djibril Dramé leen di ko jàpp. Ñu jël Pape Cheikh indi enquêteurs yi, ci kanamu enquêteurs yi, déglu leen ma bu baax, ci kanamu enquêteurs yi, Pape Cheikh Diallo ñu ne ko: Doudou Lamine Dieng li mu wax nii, Pape, noo ko gisee? Pape Cheikh ci kanamu enquêteurs yi mu ne: Te kii di Doudou Lamine Dieng nekkoon nag man ma avoué ko ndax sama volonté laa ko doon defee mbirum góor jigéen bi. Ñu ne ko: Djiby Dramé, ndax lii ñu lay waxal dëgg la? Djiby Dramé noom ba moo nekkee xale ba tey danu may katt ci tuun, may puusi day di raam, ñu may puus, may judd ñu may puus. Ba ma nekkee xale ba tey mbirum góor jigéen dan ma daan yàgg ak caqataan di ma katt ci tuun, moo ma def góor jigéen. Ñoom ñaar ñépp ñu avoué. Cheikh Diop 2019 lañ ko porté plainte, wax naa la ko, Pape Cheikh ko porté. Li metti woon Cheikh Diop ba muy waaj a publier xottu taatu Pape Cheikh Diallo mooy Pape Cheikh da koo trahir ba pare da koo wàll feebar bii di sida. Moom Cheikh Diop, maa ngi dégg nag nga naan jabar ji wàll nag ko, lu tax mu am fi doom, am fi jabar. Non, sida man nga faju, jël médicament yi, médicament yi sauvé la, nga jël feebar bi denc ko ci sa organe yi, di sëy ko amul sida, nekk ak moom nu la neex, du am sida, doo ko wàll feebar, ci yow rek lay yem. Mais moom du dem ci moom. Loolu du problème bi. Problème bi mooy Pape Cheikh mi ngeen bëgg a setal, ci lay ñëw. Léegi Pape Cheikh Diallo depuis 2019 la porte plainte ki nga xamante si ni moom mooy Cheikh Diop. Cheikh Diop ndax dafa trahir Cheikh Diop. Cheikh Diop nee na dafa meroon doon génne ay xottu taadam. Comprendre ngeen? Waaw. Léegi 2019 la débat ba close. Léegi police ba mu jëlee Pape Cheikh Diallo, jël ki nga xam ne moom mooy Djibril Dramé, dañ leen a defal ay test. Mbaa connexion bi mi ngi baax? Mbaa connexion baa ngi baax? Connexion baa ngi déconné. Dañ leen a defal ay test sida, moom Djiby Dramé defal ko kii mooy Pape Cheikh Diallo. Léegi ñoom ñaar ñu amee feebar bi di sida. Léegi nag réseau bi moom la nekk di coytu, di coytu, yéen góor jigéen ñoo ci bokk, yéen góor jigéen ñoo ci bokk. Ba tey ma ne Sayer Seck mii yore Jàmbaar Club, doom jën jàpp, doom jaa ngi nii. Xam ngeen kan moo ko jàppalu? Pape Cheikh ak Djibril Dramé. Xanaa ñii góor jigéen kenn du leen ci génnee. Ñii Pape Cheikh moo wax, Djiby Dramé wax, ñuy jàpp ñeneen ñi. Ñi ay góor jigéen yu mag lan ci lan jàppee kii. Kii ban ko jàppee, xam nga lan la waxaat moom tamit? La même chose. Nee na Pape Cheikh sama gel la woon. Xanaa pa tuunu Pape Cheikh lay saf kuy défendre góor jigéen. Xanaa Pape Cheikh tun gi saf na ku ñëw ne Pape Cheikh sama dama ko doon baraan. Nee na moom mii ak ñim nekkaloon dañ doon baraan Pape Cheikh. Xanaa kon Pape Cheikh moom tun gi saf na ñëpp, la même chose ñëpp. Ku ñëw la même chose ngay wax. Pape Cheikh sama gel la woon, dama ko doon baraan. Ku ñëw danga naan Pape Cheikh sama gel la woon, dama ko doon baraan. Léegi kii moom mooy doomu Sayer Seck bi moom Jàmbaar Club, ñu jàpp ko ci mbirum góor jigéen. Ñett lan, am na benn tubaab. Xaaral ma won leen seen taat yi, te ñoom dañuy kuusu sax. Xaaral ma won leen seen taat yi, ngeen gis leen benn par benn, ñoom ñett ñëpp, ngeen xool góor jigéen ni mu saltee ak seen kuus yu xeeñ. Nu ma leen ko wane mën a wane ba ngeen gis ko. Xaaral ma won leen taat yi laa leen bëgg a wan, ngeen xool góor jigéen ñi ñoom ñëpp ba ngeen gis ko. Xaaral ma won leen taat yi laa leen bëgg a wan, ngeen xool góor jigéen ñi ñoom ñëpp. Xaaral ngeen gis ko.
Xaaral ma wal leen taat yi laa leen bëgg a wan, ngeen xool góor jigéen ñi ñoom ñëpp. Xaaral rek. Benn affaire laa bëgg mu leer, muy réseau góor jigéen bii, ñi ci nekk ñëpp dañuy katt seen ndey ci kaso bi. Amul ku ñuy défendre. Sa waay Pape Cheikh Diallo moo moom tuunam, bu ko neexee juutu ñu koy katt di ko joxe ay kooy, mais loolu du suñu problème. Mooy feebaru sida bi nga xam ne Pape Cheikh ñoom indi nañ ko fi di kattante seen biir, di xëy di ko wàll. Te ñett ñii ñu wàll nii, xam nga lan moo ci gën a garaaw? Groupe Pape Cheikh Diallo beeg ñii, xam nga lan moo gën a garaaw ci li ñuy def? Maanaam dañuy kattante seen biir, ay góor ak góor, di katt seen jabar yi, di am ay gel di leen katt, ñoom ñëpp ñu amee sida. Loolu la ne xeex. Ngeen gën naan da ngeen di défendre rek, da ngeen di wut fi ni far. Naa fekk baaxul. Tuunu Pape Cheikh Diallo bu ko neexee ubbi ko, jël télé bi dugal ko fi, mais sida bi dañ cee am wàll, parce que affaire de commun la, affaire de commun la. Kattante seen biir, puus ay day dalu leen, ñu jël sida bi di ko wàllante. Dafay katt ndeyam jeex, ñëpp la ñuy doxaan seen ndey ci kaso bi. Ñëpp la ñuy katt seen ndey ci biir kaso bi. Pape Cheikh Diallo, képp ku ñëw buñ ko dégloo, li muy njëkk a wax: Pape Cheikh sama gel la woon, Pape Cheikh dama nekkaloon ak moom, Pape Cheikh sama gel la woon, Pape Cheikh dañ doon génn ñun ñaar, Pape Cheikh dama ko doon baraan, Pape Cheikh dama doon baraan, Pape Cheikh dama taariir. Xanaa mën na ne góor jigéen yi Pape Cheikh Diallo fi gën a saf tuun. Moom lu muy def ci tuun gi, da koy nokkos wala da koy jumbo. Ku ñëw tuunu Pape Cheikh ngay waxtaane, ku ñëw tuunu Pape Cheikh ngay waxtaane, ngeen bëgg ko défendre. Pape Cheikh nangu na, avoué na, nee na moom góor jigéen la te ama na feebar bi di sida. Lan ngeen ci bëgg? Communication yi leer. Am nañu bokk ci nag ci góor jigéen yi, ci lesbiennes yi, di ma kii daf maa woo. Man ku fiy défendre góor jigéen damay ubbi sa lëfal ndey. Nday Jordan, Nday Jordan mii xam ngeen ko yéen ñëpp. Damaa woo Nday Jordan de, damaa woo ne ma: "Allo Adama, na nga def?" Ma ne ko: "Ça va." Mu ne: "Man seetaan naa live Rox de, waaye Rox photo bi mu dugal du Cheikh Diop. Cheikh Diop ay mbokk ma ngi nii di ma woo, naa la yónnee am numéro." Ma xam ne damay jéem a teg dal pour la remet, ma noppi rek. Xoolal, ma toog ba mu yàgg de, Nday Jordan dugal ne ma: "Maa ngi dugal Khady Ndiaye." Ma ne ko: "Kuy Khady Ndiaye?" Mu dugal benn waay, waa ji di wax comme góor jigéen. Góor jigéen ñemewul ma de. Xoolal waa ji naan: "Ah, du moom kay." Mais ma ne ko: "Yow lan? Yow yaay kan ak foo dëkk?" Nday Jordan mi moo gën a toj cott ndeyam ci lu Yàlla sàkk, di défendre Pape Cheikh Diallo. Ma gis ko muy live di ko défendre, di ma woo man, di ma lëre naan mi ngi may lijjanti ay photo. Nan déglu audio yi Nday Jordan, déglu leen ma rek. Fii ku fiy défendre góor jigéen, déglu leen Nday Jordan, déglu leen, déglu leen Nday Jordan, déglu leen Nday Jordan, man ak moom. Déglu leen man ak Nday Jordan, déglu leen ñu. Nday Jordan bu ma woo, Nday Jordan mi ngi may woo de, bu noo maa woo woo ba duma la teg ci live. Mi ngi nii di woote Nday Jordan, da ngay ni dof dof lu rek man ngeen fi fekk. Nday Jordan ngi nii, xoolal mooy woote di Nday, gis ngeen, du ma ko jël, dama koy coupé, dama koy coupé. Man ngeen fi fekk, da ngeen di dof dof lu rek. Ma ne ko man ngeen fi fekk, du ma la jël de. Bu dee da ngeen di doxaan seen ndey nekk Paris di dof doflu, Déglu leen.
Allo Ndeye.
Jot naa xaritu Cheikh Diop, nee na mi ngi nii woo, ñu indi jox ma photo bi.
Ndey Jordan, du ma la jël, bul sonal sa bopp. Ndey, man du ma la jël, du sonal sa bopp. Da ngay sonn rek, du ma la jël. Seetaan rek te toog, du ma la jël.
Allo Ndeye.
Jot naa xaritu Cheikh Diop, nee na mi ngi nii woo, ñu indi jox ma photo bi. Jox xaritam, doomu ndeyam laa jot bi nekk Maroc, mooy ñi mu àndaloon ñi fi mu
Mais kon Rox moom photo bi mu dugal kon baaxul.
Déglu.
Non, xam naa photo ba, mais photo jabar ji laa soxla, photo jabar ji ñu ngi ma laaj, moom lañ ma lijjanti ne toog rek ñoom appel trois lañ def ni man ak ñoom ak benn lesbienne.
Non yow, non, damaa bëgg nga wax ma leer bala nga maa wan, parce que daa nga ba ma woowee da nga ma wax ne ma Rox ki li mu wax dëgg la, mais photo bi du moom.
Mais léegi nee na ma photo bi moom la, mais photo jabar ji laa ko laaj.
Dégg nga ay duulu Ndey Jordan.
Waaw, kon yow kon say wax moom da ngay wax rek, parce que léegi nga ma woo ne ma Rox photo bi mu dugal di moom.
Moo ma ko wax de.
Photo bu baax bi.
Xaaral, xaaral, xaar ma woon la, xaar ma capturé la ko ni ma ko yónnee, xaaral.
Non, yow lan nga ma wax laa wax wala waxoo ma ko, loolu kay laa wax.
Moom ma vocal ne ma du moom.
Waaw, dégg nga.
Dafa changé.
Déglu rek.
Waaw, loolu buñ ci duggee day dugg ci erreur moom, Yàlla baax na ba laay fu ma.
Wa moo tax ma insisté woo la nag, nee na nag mi ngi indi photo jabar ji, léegi photo jabar ji nga soxla.
Soxlawuma photo jabar ji, numéro jabar ji, information yu leer. Yow sànq ba nga ma wooyee da nga ne ma Cheikh Diop li Rox wax dëgg la, génn na daw na, mais photo bi Rox dugal du Cheikh Diop. Ñu ngi may yónnee photo bu baax bi.
Xam nga la ma soxla, ma dugal la Khady Ndoye ci biir, ma dugal Khady Ndoye ci biir.
Déggal Khady Ndoye, te Khady Ndoye ab góor jigéen la. Déglu rek.
Xaaral, Ma woo ko yow, xaar ma woo ko moom dugal.
Déglu rek. Déglu góor jigéen bi, déglu góor jigéen ba mu duggee ni mu tiite. Xaaral, déglu leen, déglu rek.
Allo.
Allo Ada.
Waaw, Ndeye Jordan, waaw.
Waaw, mi ngi nii nag, parce que xam nga waa ji dafa xàmmewu ko woon, parce que dafa kii, dafa changé la, xam nga.
Moom la, mais xaaral, ñu ngi Jabar ji mu leer naññ.
Déglu, déglu góor jigéen bi. Déglu góor jigéen bi.
Ñu jox la rek.
Déglu rek ba ma ne ko yow la kat yow, déglul.
Allo.
Allo Ada.
Waaw, Ndeye Jordan, waaw.
Waaw, mi ngi nii nag, parce que xam nga waa ji dafa xàmmewu ko woon, parce que dafa kii, dafa changé la, xam nga.
Moom la, mais xaaral, ñu ngi lijjanti photo jabar ji mu leer naññ ak fi mu dëkk yëpp. Ñu jox la rek.
Ok, mais kii ci ligne bi kan la?
Ndoye la.
Ndoye mooy kan?
Kii sama xarit la.
Ndoye mooy kan?
Ñu ngi koy lijjanti léegi, ñu ngi koy lijjanti.
Waaw, ok, yow Ndoye, foo dëkk yow?
Ah.
Foo dëkk yow?
Kan man ndax fu ma?
Foo dëkk?
Fu ma dëkk?
Ah.
Man Yoff.
Ah, Yoff nga dëkk.
Waaw.
Ah, ok.
Mais ñu ngi koy lijjanti, xoolal kooku mi ngi may message nii ci suuf sax.
Waaw, baax na yow.
Tuuti rek.
Mais yow Khady Ndoye nga wax, te kii di góor, kii kay du jigéen.
Kii ab góor jigéen la.
Waaw, Ndoye lañ koy wax parce que lébu la. Waaye nag Adama lu ko def.
Ok, léegi photo moom da Ndoye, yaa ngi may dégg?
Waaw.
Ndeye Jordan mi ba ma woowee sànq daf ma njëkk a wax ne ma photo bi Rox dugal du moom.
Non, dafa léegi dafa lenkaliku, moom la, moom la, mais am na kuy lijjanti léegi parce que xaritam la moom. Moom laa woo, mi ngi ba États-Unis, may ma tuuti rek.
Ok, numéro jabar ji.
Xam nga la moo tax ma leeral ko Adamo.
Waaw, non, numéro jabar ji laa soxla, xool ndax Cheikh Diop moom feebar boobu jabar ji am na ko comme ni ko Cheikh amee wala yooyu rek.
Waaw, loolu laa lay expliqué, loolu lay.
Léegi ba lii jàllee, damaa seetaan live Ndeye Jordan muy défendre Pape Cheikh Diallo, di ma woo, di ma dugal ci ay erreur. Déglu li ma ko wax.
Diallo, noo ma mën a wooyee di ma jox ay information? Maa ngi seetaan sa live ngay défendre Pape Cheikh Diallo, noo ma mën a wooyee di ma jox ay information?
Non, du question loolu de.
Non, dama ne yow yaa ngi live di défendre Pape Cheikh Diallo, nan nga ma wooyee mën a wooyee man Adama di ma jox ay information?
Biñ koy fekk.
Xaaral, leerul de. Leerul, Xaaral.
Jaxasewul dara. Pape Cheikh Diallo.
Xaaral.
Maa ngi seetaan sa live ngay défendre Pape Cheikh Diallo, noo ma mën a wooyee di ma jox ay information?
Non, du question loolu de.
Non, dama ne yow yaa ngi live di défendre Pape Cheikh Diallo, nan nga ma wooyee war a wooyee man Adama di ma jox ay information?
Biñ koy fenal, di ko tuumaal, di jaxase carte gi naan lii moo lii lii.
Jaxasewul dara. Pape Cheikh Diallo lépp ñu ko jiñ moom moo ko def. Ndeye Jordan, bàyyi nit ñi défendre ay góor jigéen.
Et c'est waa, c'est boobu Adamo.
Lan ngay défendre ay góor jigéen di ma yónnee ay information? Gis naa la nga koy défendre.
Non, information yi ma la jox li nga koy sosal laa naan du dëgg, naan kii dafa taw xawma la, dafa dem xawma nangam, dafa def li ba dem.
Non, yow miy défendre Pape Cheikh Diallo tamit bàyyi loolu.
Waaw, d'accord, Adamo, jeex na léegi.
Waaye Ngay défendre góor jigéen, soxlawuma photo Cheikh Diop, jabaram laa soxla, xool ndax am na si dam déet.
ñu ngi la yónnee kii. Waaw, ñu ngi la yónnee yow numéro.
Waaw kay, bàyyi di défendre ay góor jigéen.
Ok, c'est bon, c'est bon.
Waaw, dégg nga, dégg ngeen, dégg ngeen, kii mooy Ndeye Jordan. Moo ma woo di ma njëkkantu naan ma Rox li mu dugal baaxul, c'est faux ak yooyu, te nekk day défendre Pape Cheikh Diallo tamit défendre góor jigéen ñi, jël benn góor jigéen dugal ko ci appel bi. Ku fi défendre góor jigéen naa téegal sa ndey, ku mu mën a doon. Ku fi défendre góor jigéen dinaa daqaar sa ndey. Waaw.
Li ma leen wax ba wax leen ko daal mooy, li ma leen wax ba wax leen ko daal mooy, Pape Cheikh Diallo kenn mënu koo setal. Góor jigéen la, avoué na. Djibril Dramé avoué na. Te ñoom ci boppam ñi ngi def liggéey bu am solo, Djibril Dramé ak Pape Cheikh Diallo, ndax ñi ngi jàppalu ñeneen. Maanaam Djibril Dramé ak Pape Cheikh Diallo ñi ngi jàppalu ñeneen. Tey bu ñu jàppee doomu Sayer Gueye bii, ñoom ñoo tax, parce que ñoom ñoo wax ñu jàpp doomu Sayer Gueye bi nekk Jàmbar Club. Doomu Sayer Gueye ba mu ñëwee jàpp nañ ci kaat, du moom kese, kaat la ñu jàppandoo. Ba mu ñëwee moom daf ne moom it Pape Cheikh Diallo gelam la woon, ñoom ñaar da doon génn, mais moom nee na moom da doon maraan Pape Cheikh Diallo ak ñi mu àndaloon. Kon Pape Cheikh Diallo tun gi saf na. Ngeen bëgg a défendre góor jigéen, fu ngeen ko teg? Ak naan Cheikh Diop na génn wax, Cheikh Diop dafa daw, Cheikh Diop dafa gaan. Kenn défendre fi ndeyu Cheikh Diop. Mais dama bëgg ngeen xam ne cas bi du Cheikh Diop, ndax kaawu Cheikh Diop ak Pape Cheikh Diallo depuis 2019 la jeex. Mais lii di lu bees tàq mu génn, ñu jàpp Djibril Dramé, jàpp Pape Cheikh Diallo, muy lu bees tàq, dossier bu bees tàq nañ ci wax balaa si daagee law. Kenn du fi défendre ndeyu kenn. 2019, 2019 la. Justice defoon na liggéeyam mu jeex ci ñoom ñaar. Mais lii di lu bees tàq, ngeen naan Cheikh Diop fu mu nekk ak dossier bu bees tàq la ñuy waxtaane nii. Waaw, léegi damay dugal TikTok Galsen, dugal ki nga xam ne moom mooy Fernando, ñu waxtaanee ko, parce que ñooñu am nañ ci ay kàddu. Tig defal demande Fernando dugal ñiy xeex góor jigéen ñi rek. Waaw, xaaral ma xool tig ndax mi ngi en ligne mu dugg. Waaw, tig faaw mu dugg quoi. Gars yi tàppate leen écran bi ah. Tig defal demande bu dee yaa ngi may seetaan.
Non, dafa fees. Ah, dafa fees.
Daa fees. Defaral Rose ma invité la. Da ngay envoyé Rose. Mouhamed kontaan naa, ma invité la. Ana Fernando?
Xam nga ko.
Woo ko, mais defal Rose ma invité la. Su ko defee TikTok dugg ak ki nga xam ne moom mooy Pape Cheikh Diallo. Dégg ma Pape Cheikh Diallo, Fernando indi ay révélation yu bees incha allah. Bi fi ma la woowee, bu ma woo ci numéro bii, bu ma woo ci numéro bi, woo ma ci beneen numéro bi. Waaw, tig ñëw na. Waaw, ok. Léegi sa waay dugal leen Fernando tamit, Fernando bu ngeen ko gisee. Acca tig, ñu ngi lay déglu ci révélation yi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, ànd xeex góor jigéen. Ñoo ngi leen di ziar.
Acca.
Bon.
Ligne baa ngi noonu.
Ñun li ñuy wax rek mooy lu journaliste yi bind ak lu xew actualité boo xam ne moom lañ ma yaay ak lu gendarmerie génn. Dossier Pape Cheikh Diallo ak Djiby Dramé, yaakaar naa kenn mënu leen layal moom. Layal leen moom erreur la moom. Kenn mënu leen lay te kenn mënu leen setal. Parce que ñoom ñooy wax te gaa yi leen jëli. Tey ji jàpp nañ benn doomu Sayer Seck boo xam ne institut football Jàmbaar moom moo ko moom.
moo nekk nii.
Doom ji jàpp nañ ko, doom ji bañ ko jàppee, gaa yi tamit déglu nañ ko. Moom nee na mbaraan la woon, mbaraan mooy mbaraan Pape Cheikh Diallo. Donc Pape Cheikh
Doom jaa ngi ci kii la.
Képp kun jàpp rek daf koy takkal soo xoolee. Danaan sama mbaraan la woon. Donc man nag gisuma lu tax ngeen bëgg def ay panel di défendre Pape Cheikh. Pape Cheikh mënu défendre boppam sax, mënu ko défendre bu dee Yàlla dëgg la bëgg rek. D'accord, bëgg ngeen ko, mbëggeel la, mais défendre leen Djiby Dramé. Yeneen 14 personnes, tax ngeen leen défendre? Da leen bay caaxaan naan ay gendarmerie, gendarmerie du caaxaan, police du caaxaan, amuñ sax temps boobu noonu. Journaliste aussi dañuy dem wuti source bu leer ñëw bind. Duñ tëb tëb rek bind bind Pape Cheikh te du dëgg, parce que Pape Cheikh mën na leen topp, tu vois. Donc bàyyi leen seen farfarloo bi, ñu waxtaan wax dëgg ca la. Lii ñuy topp ni dafa garaaw, dafa nekk lu doy waar. Tey am nañ quatre cas yi ñëpp si daa, quatre yëpp si daa. Mais xooleen quatre yooyu, ñooñu ay góor lañ de. Ñaata nit lañ siq? Ñaata nit lañ siq? Mën ngeen ko compter depuis 2019 ba léegi, ñaata cas contact lañ am?
Lii dafa nekk lu grave. Yi nga affaire bii nii, képp ku fi jéem a défendre, lu gën a grave mooy feebar bi. Loo bëgg nit ki, mais feebar noo mën a wàllee yor feebar du ko wàllaate. Nga ne nit dafa baax, mais kooku baaxul. Ñu tax dëgg ci la. Ku baax, ku baax doo wàllaate feebar, da ngay dem isolé toog fële. Mais ñëw naan kii dafa feebar nga wàllaate, ñoom ñëpp la ñuy jàpp. Affaire du caaxaan yi nga affaire amul Cheikh Diop, amul Koumba Ndiaye, amul Aw Diop, képp ku si tàq. Tey dégg ngeen ministre de la santé lu mu wax, ministre de la justice lu mu wax assemblée. Ñoom ñëpp amul kenn ku ñuy protéger. Képp ku si tàq di nga wuyu yoon. Nguur gi amul caaxaan. Pape Cheikh Diallo du politicien, bëggul nguur, bëggul dara, animateur la. Kon lan lañ am intérêt pour jàpp Pape Cheikh? Pour lan? Ban intérêt lañ am ak moom? Mais Djiby Dramé kanaa du artiste? C'est un artiste, non? Djiby Dramé, c'est un artiste, pourtant dañ koy jàpp, mu ngi si kaso bi. Mais yéen daal, caga ji sew ji, comme ni ma koy waxee tout le temps rek, ñoom dañuy toog rek si panel yi, ku wax tax ñu naan waa da ngeen kon lan la ñuy contre Pape Cheikh? Kenn contre ko. Donc Capo, ma jox Fernando, comme sama naataango bi ñëw na.
Aca Fernando, ñëwal.
Asalaamaaleykum boss, maa ngi ziar, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ah, di leen sant ak gërëm ci taxawaay bi nga xam ne taxaw ngeen ko ci mbirum góor jigéen yi. Waaw, mais Khady Ndoye tamit war nga ko lijjanti de. Khady Ndoye moom nii la mën a waxee. Waay waa Yoof, kañ la ñuy tuddee góor Khady Ndoye? Yéen waa Yoof.
Man kay day jot mi daf maa jaaxal quoi.
Non, waa Yoof, jug leen ngeen ñëw leeral Khady Ndoye, góor ak Khady Ndoye. Lii de waa Yoof moom, barki Yàlla, bu ngeen ko tëddee te bu ngeen tëddaalee lii Khady Ndoye gii, bu ngeen ko tëddaalee te leeralu leen ko, ñuqati leen Khady Ndoye, xaw ma fan la nekk ci Yoof, ngeen génn.
Allo, moom man la Sidi Mbaxaan, man la Sidi Mbaxaan, wuyu ma.
Sidi, di nga ñëw après, xaaral Fernando daaneel.
Mbaaxaan, xaaral ñu wax ci cere càq ji ba pare, defal nànk, wuy ma. Man li may wax mooy sànq dégg naa ngeen am ku ngeen di wax Cheikh Diop, parce que Cheikh Diop tamit, il est temps tamit waa Gambie, xaw ma fu ngeen nekk, jàpp leen ne benn góor jigéen bu nekk biir Sénégal buñ naan Cheikh Diop, nee nañ daw na dugg Gambie, dugal nañ photo bi nag. Man xawma ndax moom la am du moom, mais yéen waa Gambie, luqati leen Cheikh Diop ba xam fu mu ne, ngeen luqati ko, ñoddi ko ba mu ñëw, ngeen dugalaat ko biir Sénégal. Sidda bi moom, bu leen nangu mu dugg fa, ndax ba fa Yaya Jammeh di nekk, sidda nekku fa woon, góor jigéen ñi nekkuñu fa woon. Kon nag protéger leen seen réew ba sidda bi bu mu fa dugg fii ci Sénégal. Nga xam ne fi mu toll nii kenn xamul sa morom kan moo am sidda, kenn xamul. Tig xamul ndax Fernando daa yor jàngoro ji, Fernando xamul ndax tig daa yor jàngoro bi. Bu weesoo loolu, Ibrahima Mazib Seck tey ñi ngi ko jàppee, tey ñi ngi ko jàppee ca stade ba, fa lañ ko fekk muy seetaan football, ñu ne ko ñoqet kaay. Bañ ko yóbbee, gis nañ ne daa am doomu jàngoro bi. Maanaam mbir mi dafa dépassé mbirum ay affaire u kii góor jigéen la, kële góor jigéen la. Mais mbir mi, révélation yi gën a garaaw mooy tey quatre personnes yi nga xam ne dañ jàpp, da cee am kenn koo xam ne dafa am feebaru sida. Te sida bi, ñoom ci boppam, ñoom ku ci enquêteurs yi téye dafay accepter ne moom dafa am jàngoroy sida, waaye dafa continuer di def rapport ak ñeneen. Loolu mooy cas bi. Gis nga cas bi, bu ko kenn jàppee naan affaire u ñii ay góor jigéen lañ, ñi nit ñi nekk fi naan non que bu leen tuumaal nit, non bu leen def déedéet. Ay gis nga test bii ñu naan VIH sida, képp koo xam ne docteur yi defal nañ la ko ba gis ko sa yaram bi, ñu demaat dem defaat beneen analyse, ñu gisaat ne confirmer ne analyse bi, jàppal ne da ngaa am jàngoroy sida. Waa léegi yow nit ki, yow nan ngay amee sida depuis 2021? Depuis 2021, ñii am ko depuis 2019, ngeen xam ne yéen ñii yéen a ngeeg jàngoroy sida bi, malgré que même bu fekkee ne yéen a ngi jël ay calmant ak ay traitement yoo xam ne dina leen may, ah, xawma ngeen dund ba ca kanam, mais ngeen jël sida bi dem di ko wàll yeneen doomu aadama yi. Pourquoi loolu? Fi mu toll nii Sénégal Laaj boo ne ko ndax jàngoro baa ngi sa yaramam déet, mu ne déedéet, xaaral ma dem defi analyse ba pare.
rek soxor rek, soxor kese. Soxor kese.
Parce que fi mu toll nii kenn xamul ku am jàngoro bee ku ko amul. Ay nit am ko, enquêteurs yi tiim leen, laaj leen lan ngeen yoree feebar bi, ñu ne yor nañ ko depuis 2019. Ñu ne ndax wàll ngeen ko ay nit? Kii naan wàll naa ko lu mat dizaine de personnes.
Kii naan wàll am naa ñu ma ko wàll, mais ñooñu ñu ko wàll, ñooñu la ñuy wër.
Vraiment.
Ñooñu lañ nekk di wër nii. Moo tax chaque jour ngeen di dégg ñu naan jàpp nañ kenn, jàpp nañ kii. Du gis ngeen am na benn lobby buñ jàpp diggante Mbàkke ak Touba. Ñooñu ñu jàppoon noonu, am na ko ci am sida bi. Ñu ne déetawaay, ñu de ñu jàpp Mbuur Sali, fañ jàpp tamit am na ko ci am sida. Léegi fi mu toll nii 10 góor jigéen yun jàpp, nee nañ cinq yi am nañ sida wala six yi am nañ sida. Waa léegi yéen du ngeen jàpp seen gémmiñ gi, ngeen tëj ko, ngeen tiit, ngeen nekk fii nii ku nekk naan ay kii dafa baax ak kii nit ku baax la, kii nit ku sell la, kii nangam. Cheikh Diop nañ ko luqati. Doomi xaram, yow yaa ngi yor jàngoro ji ba pare, ñu ne déetawaay nga dem naan da ngay takk jabar. Looy doyee jabar? Yaa ngi yor feebaru sida, xam ne yow ay joxe tuun ak katt tuun moo la ko jox. Doo yem nga toog jàpp sa ñàmbur, wala nga dem katt tuun yi am sida, nga yéen ñaar bu ngeen kattantee yéen a xam. Nga dem jël ay nit yoo xam ne sa waay ay nit ñu sel set lañ, nga dem takk noonu di céetal noonu ak sa oo boobu noonu. Ñu ne déetawaay nga dugg ne da ngay jouer série théâtre. Yow naka ngay joxee tuun ba pare, ah, ñu ne déetawaay nga yore feebaru sida, ñu ne déetawaay nga ne yow da ngay dem, yow ne da ngay jouer théâtre, eh yaay ne da ngay yedde. Yow koo war a yedd ci àdduna? Doomi xaj ji nga doon, yaay mbaam. Cheikh Diop, ah, Pape Cheikh Diallo moom c'est le pire des pires moom. Djiby Dara moom, man du ma wax ay waxam ndax moom daa cuub tuun gi.
Non mais man xam nga lan moo ma jaaxal, Fernando, képp ku nu jàpp rek danaan da doon baraan Pape Cheikh, Pape Cheikh fanam la woon, Pape Cheikh la doon dëddël. Man loolu jaaxal ma Fernando, ba loolu ma jéem.
Si loolu laa bëgg a ñëw, si loolu laa bëgg a ñëw. Xam nga Pape Cheikh tey buñ ko jàppoon tey ñu ne ah, Pape Cheikh de dañoo fekk kuñ tëddal, kuñ tëddal, ah waaw, moom de mbirum góor jigéen lañ koy toppee, tudd ñu mbirum sida, tudd ñu mbirum dara. Sénégalais yi dinañ mën a taxaw ku nekk seede daan ne ah, man de Pape Cheikh lu baax laa ko xamee, ah nangam de laa ko xamee. Mais Pape Cheikh ku koy doxaan gelam, maanaam faram moom moo tudd turu Pape Cheikh. Ñu ànd ak far bi dem ba buntu kër Pape Cheikh, far bi woo Pape Cheikh, Pape Cheikh wàcc, ñu jàpp ko dugal ci oto bi yóbbu gendarmerie. Ba ñu yóbbee Pape Cheikh confirmé d'accord ne moom la moo joxe tuunam. Ñu ne déeta waaye Djiby Dramé ne kii di doxaan Pape Cheikh, man mii tamit
dégg ngeen bu baax, dégg ngeen li Fernando di wax. Moo tax kenn wërta taxaw Fernando di nga daaneel de, ma ñëw. Kenn wërta taxaw fii di def live di wut koy défendre. Bu fekkee da ngaa ñëw di wax ci Cheikh Diop, li ngay wax ci Cheikh Diop na ko wax ci Pape Cheikh Diallo, ndax ñaari góor jigéen yu tepp seen lëfal ndey lan ñoo yem. Mais mënoon a Cheikh Diop am na jabar, am doom, takk doomu jàmmoor, nan ko lijjanti wàllu nit ñi si daa. Mais Pape Cheikh la même chose, am na doom, yor ay jabar.
Mais Pape Cheikh jàpp nañ ko ba pare, kooku amul
Waaw kay, waaw, moo Cheikh Diop nañ ko lijjanti tamit. Non mais damaa bëgg bu ñuy wax maanaam ñu maasale leen ñoom ñëpp, ndax ñoom ñëpp ay góor jigéen lañ, foofu laay waxee.
Waaw léegi.
Waaw, ñoom ñëpp ay góor jigéen.
Bàyyi ma ma continuer.
Ayca.
Ma ne Cheikh Diop fi ma nekk damay liggéey, moo tax may yuuxu, déglu leen ma.
ñëwal.
Dama ne Cheikh Diop, Pape Cheikh Diallo dañoo ànd ak far bi koy bi nga xam ne moo koy juutal, mu dem ba ci buntu këram, mu woo Pape Cheikh, Pape Cheikh wàcc, gendarme yi ne ko coppet yóbbu. Bañ ko yóbbee, Djiby Dramé mu ñàkk jom bi moom nee na moom ak Pape Cheikh ñoo bokk far, malgré que moom am na jëkkër, marié na, mais moom ak Pape Cheikh ñoo bokk kii. Lii nag war naa tax jigéen ñi nag ngeen waaru, parce que bu ngeen demee ba góor jigéen ñi ñoom seen biir ñoom infidèle seen biir, loolu moo leen di wan ne ñun ñoo gën a infidèle, ñoo gën a infidèle ñëpp.
Pour yéen ñi laajte Cheikh Diop mi ngi nii yéen. Cheikh Diop Moom waaw, Cheikh Diop Mooy si bokk ci théâtre wujju peccar ko dégg ngeen wujju peccar ko théâtre bi.
Loolu moom na leer. Comme que ay góor jigéen ñoom ñooy infidèle. Di jëlante ay far. Jàpp leen ni ñun góor ñi ñoo raw góor jigéen ñooñu ci infidèle. Mais Pape Cheikh ñooñu tudd ko, ñu ne déetawaay ñu tëj Pape Cheikh kaso, ñu toogaat ba jàppaat doomu Sayer Seck, Ibrahima Magic Seck, nga xam ne bii du première fois ñu koy tudd. Bu leen fàtte ne Ibrahima Magic Seck bokkoon na ci mbir ma amoon overdose ba, yéen a ngi koy fàttali si jigéen jooju ca gaañu woon. Jàppoon nañ ko ndax moom daf ne woon moom moo livré woon ndaw si dorog. Waaye xam ngeen ne réewum Sénégal réew la moo xam ne ku mu am ndey la, ku mu amul ndey. Ñi fi ëpp doole ñooñu moom duñ tëdd kaso mukk. Ci noonu ci lañ ko bàyyi ci affaire boobu ba nii nag moom lañ jàppaat. Te bu leen fàtte ne procureur bi dafa gis ci lobby bii nga xam ne dañoo raxaale sida, daf cee gisaale ne am na ay traces drogue, am na si ñoo xam ne dañuy jël bu weex bi. Na ngeen jàpp ne enquête bi dafa bari. Enquête bi ñi ngi wër góor jigéen, ñi ngi wër ñi am feebaru jàngoroy sida, waaye ñi ngi wër tamit ñi nga xam ne ñoom ñooy jël wàllum loolu ñuy jëfandikoo bu weex bi. Na ngeen xam loolu yéen ñëpp.
Kon nag Pape Cheikh Tudd nañ la fële, waaye tamit tuddaat nañ la fii tamit ci dossier.
Fernando boo ci xaalis.
Te nag ñeneen ñin war a jàppi, xamuñu ndax ñooñu dinañ tuddaat Pape Cheikh wala déet. Yàlla rek moo xam. Mais enquête baa ngi gën di suivre. Na ku nekk jàpp sa loxo, tee sa gémmiñ, naj ko, ndax xam naa ne moom bis bu jàppee ñeneen ñi ñuy jàpp, yuuxu dina jëpp fuñ ko foogeewul. Mbir mi moom fi mu toll nii, na ñëpp tiit, xam ne mbir mi cerveau la. Waa gendarmerie dañoo yor groupe WhatsApp, waa gendarmerie dañoo yor ay vidéo, ay góor yoo xam ne dañ doon tëddante, te ñooñu ñëpp ñu ngi leen di wër benn par benn. Te jàpp naa ne incha Allahu rabbi, Yàlla suñu borom dina muri doome xaraam yii yu bon yi ñu doon def, Yàlla dina leen muri, ndax 2026 bi at la moo xam ne atum mureeku la. Kuñ ci muri rek, jàppal ne loolu nga liggéey. Kon nag ñëpp dem defi dépistage te xam ne réew mi foofu la toll. Ñu xaar ñeneen ñi nga xam ne ñooy ay góor jigéen, joxe nañ seeni tuun, laqatu si nit ñi, yore feebaru sida di ko wàll nit ñi. Ñooñu ñëpp dinañ leen jàpp incha Allahu rabbi, parce que réew mi mënoo bon ba pare bëgg a yàqaale ñi nga xam ne dañoo baax. Mënoo nekk nit joxe sa tuun, nga doon góor sax ay xuur, yore cuucu, war a dem jëflante jeeg ji ak jigéen jeeg jonga maar ñeeg caga ju sew ji, nga war a def loolu, defoo ko, dem juutu sa tuun ba ñu wàll la sida, nga ñëw fii nii bëgg koo wàll ñeneen ñi nga xam ne dañoo set. Loolu kenn du ko fi nangu. Maa ngi jéggalu ci kàddu yu ñaaw yi nag. Wasalaamaaleykum.
Bisimilah sëñ Babacar, bravo, bravo, bravo Fernando. Képp kuy xeex góor jigéen daal, defal demande. Ñiy défendre góor jigéen ñu dal seen kaw. Sëñ Babacar, bala ngaa ñëw, mbaxaan mbaxaan sii dina ñëw.
Mais Adamo, Adama, maa ngi lay bëggee.
Déglu, waaw.
Mais Adama, daa am lu ma jaaxal quoi, dafa am lu ma yéem quoi. Pape Si kii, Pape Cheikh Diallo, fu mu doon wotoo, salon coiffure bu mu doon wotoo, ay artistes yu bari dañ fa doon wotoo.
Waaw, mais loolu dañ ko war a régler. Loolu kat affaire état la ak juge ñoo war a
Pape Sidi Fall fa la doon wotoo, saa neex fa la doon wotoo, ay artistes yu bari fa la doon wotoo, te ñoom seen tondeuse dañ ca doon dagg. Ñoom ñëpp dañoo am ay picc kanam. Tondeuse fu la wootee da lay wàll. Ñoom ñëpp dañ lañ war a xooli. Ba pare góor jigéen fii Medina ba waagu ñaay fii dafa bari ay góor jigéen. Góor jigéen dañ lay doxaan léegi, da ngay dem ci mbedd sol sa yére, ñu lay dab, di lay jéem a doxaan, di la jéem a gérer, ah di la. Adama, man góor jigéen woon na ma, tegal ma maletu xaalis. Maletu xaalis la ma tegal yu am ay euro, yu am ay dollar, ànd ak jabaram, ne ma daf may takk pour yóbbu ma États-Unis, ne ma naa la wutal passeport diplomate. Góor jigéen boobu ndaw la tudd, ndaw. Mus na yóbbu këram, bëggoon maa violé, dama fóon xoj ma nii naa daf may macc. Damaa xeex, damaa mën a xeex, am xadar. Man sëtul la jor laa, damay rayante. Jour boobu damaa rayante ndeyam ba génn ci kër gi, mais sinon waa ji daf ma doon tëddee. Barke Seydina Mohamed, góor jigéen ñi dañ lay iri ba nga ñëw, ñi xeex ak yow pour katt la, dañ lay violé. Barke Seydina Mohamed, dañ lay iri ba nga ñëw, bëgg laa kat, dañ lay kat par la force. Dañoo am doole, jaral na leen lu ne. Dañu mel ne ay ween lañ jàkkaarloo, mel ne ay tuun lañ jàkkaarlool. Barke Seydina Mohamed, dañuy xabtalu. Góor jigéen dañoo feebar. Comme ni ngay gisee jigéen, góor Yàlla ni muy gisee data xolam sedd, ñoom noonu la ñuy gisee góor di jëfoo, di koddal, mel ni ko jàkkaarloo jigéen di la bëgg a macc, di la fóon. Barke Seydina Mohamed, góor jigéen ñi fii dañoo war a taal seen ndey, kat seen la fa ndey. Man bu ma jomaa joxoon loxo, joxoon paaka wala kii, góor jigéen ñi fa nekk yëpp mën naa rey seen ndey. Barke Seydina Mohamed, dañoo feebar. Billahi, feebar bu ak góor jigéen feebar bu garaaw la. Wër na rasulillahi, dañ lay violé, dañ lay violé, mel ni góor gu gis data. Barke dañuy lox, buñ la gisee dañuy lox, di koddal, di lox, doo leen xàmmee, dañuy pat pati, mel na gaynde gu gis yàpp. Billahi, góor jigéen ku mu iri dina la kat. Boo mënta xeex, amoo doole, dina la kat. Moo tax gars yi dañoo war a jug seen kaw. Buñ la iri di la kat, billahi wal kitaab bi, dañuy xeex. Billahi, lu garaaw laa lay wax nag, nañ ci jóg nag. Lu leer laa la wax, man la Sidi Mbaxane, lu leer laa la wax. Man li may wax nii xam naa ko bu baax a baax a baax.
Waay Sidi.
Adamo, man li may wax xam naa ko. Depuis 2006 ba léegi maa ngi dund loolu.
Mais Sidi, góor jigéen ba mu la wooyee, du mu la def?
Non, xoolal Adamo, loolu faa ma jël la ci suuf, mënu ma ko wax ci suuf, mënu ma ko wax nii ci kaw quoi.
Non.
Mais xoolal seen signe, xam nga lan la seen signe?
Góor jigéen ñi.
Góor jigéen, ma wax leen seen signe, lan mooy seen signe?
ATM boo bëggee yëg da ngay envoyé.
Nan la ñu xamante? Dama lay bëgg a wax góor jigéen nan la ñuy xamante.
Boo solee chemise nga ebbi ñaari bouton yi ci kaw, dañuy yaakaar ne góor jigéen nga. Moo tax ñu lay romb di la doxaan. Moo tax góor Yàlla bu solee chemise na bàyyi bouton yu muy tëjji. Ñoom seen signe la quoi, moo tax ñu lay ñëw di la doxaan. Man dama doon sol chemise takk ñaari chaîne, ba ma gisoon damaa bëgg sama bopp. Waaye léegi bàyyi faal laa. Léegi sama tuñ yi daa ñuul kukk ba bàyyi sama bopp bi noonu. Mais man damaa meloon ko Abdou Guité Seck, di toppandoo Abdou Guité, ay way neex ma bëgg ay way ay affaire yooyu. Mais ay doomi xaram lañu, dan lañu war a rey seen ndey ñoom ñëpp. Moo tax ma bàyyi aar. Man dama daan way, mais dama bëgg a bàyyi sax way yi, ndax chaque jour dañ lay jéem a doxaan pour katt la. Di dañoo ñëpp seen ndey waay.
Mais Cheikh, nga ne góor jigéen bu la invité nu muy demee, Cheikh?
Mais lan moo tax góor jigéen bëgg jàllaabe tamit? Loolu duñ ci wax.
Sidi nga ko Sidi.
Fernando.
Sidi.
Foofu dafa mel ni jaawale.
Waaw.
Sidi, Sidi. Baaxaat.
Non, maa lay dégg, maa lay dégg, waxal, maa lay dégg.
Cartel la ngi noonu.
Fernando mu ne lan moo tax góor jigéen ñi bëgg kii?
Waaw, salaamaaleykum.
Waxaa leen cartel.
Nuyu naa leen yéen ñëpp.
Ah, cartel kay li mu war a xeex mooy góor jigéenu Gambie yi.
Waaw. Man kay dama doon nelaw, Gambie yi ñëpp a may woo, dawal dem si live Adama bi, dawal dem si live Adama bi.
Cheikh Diop. Waaw kay.
Lan moo xew xanaa?
Daa la amee de, mu nga Gambie toog. Cheikh Diop.
Cheikh Diop dafa daw dugg Gambie.
Waaw, te daa sida.
Te dafa am sida.
Te daa sida. Waaw, jëlal photo bi nga wër ko.
Mais
Wër ko foofu, nga yónnee ko gars yi.
Mais Fernando
waa Gambie ñu wër ko ba gis ko, ne ko génnal suñu réew.
Non,
Non, Fernando, am na ñu ne nekkul Gambie, mi ngi Europe de.
Moom kay bu fekkee kay mu ngi Gambie, suba suba ma génne ko dëkk bi.
Waaw, am na ñu ne mi ngi Europe de.
Waaw, ah, léegi Ada, léegi yow yónnee ma netaal bi, man dinaa ko lijjanti guddi gii kay.
Waaw, naa la ko yónnee léegi.
Parce que Gambie yi yëpp ak may partagé live naa ma Cheikh Diop, Cheikh Diop, Cheikh Diop, Cheikh Diop.
Naa la ko yónnee, naa la ko yónnee.
Waaw, ok, amoon ragal, maa ngi koy xaar kon.
Léegi xoolal Cheikh Diop moom, loo toj cott ndeyam doyul, ndax ay góor jigéen ubbil seen dafa ndey ñun ñëpp.
Non, yow kay yow kay yow kay yow kay bul wax dara.
Fii kenn du défendre góor jigéen. Cheikh Diop ak ñu ngi Boo mënee dugg ci biir data yaayam, nga duggal ci biir data yaayam.
Cheikh Diop kay dinaa ko lijjanti. Waaw, yow bul woori, loolu amul problème.
Góor jigéen bu leen leen may dara.
Waaw, ila Gambie kay ku fa ku feebar dugg fa ñu
Waaw, léegi Sidi.
Waaw, Ada, maa lay déglu.
génne la.
Mais kon yow Sidi, li bu ma la déggee, maanaam góor jigéen bu fekkee néewoo doole nii rek, da ngaa néew kattan, faaw ñu katt la.
Barki Seydina Mohamed, dañoo am, dañuy xabtalu. Te góor jigéen yëpp a mën a xeex. Kaa ma xamal ne góor jigéen yëpp a mën a xeex, am caay-caay. Dañ lay siif si mi sa tubéy ji di la macc. Dañuy mais musuma gis lii. Barki Seydina Mohamed, dañoo ñàpp seen ndey, dañuy xabtalu. Billahi, man bu ma gisee lëf ni may kontaanee, ñoom bu ñu gisee góor gu ñu bëggee tëddee noonu la ñuy kontaanee. Da leen di jaral lu ne.
Ma jaaxal tuunu Pape Cheikh Diallo gi, da koo poobar wala da koo nokkos? Ndax ku ñëw danaan Pape Cheikh sama gel la woon, Pape Cheikh maa ko doon laal, Pape Cheikh da xanaa dafa safle pa tuunu Pape Cheikh Diallo gi ah.
Mais vice la. Vice la bu ni non, dafa garaaw. Vice la, dafa am góor yu non, dafa man non non, dama man am na yoo xam ne su ma ko waxee sax damay bañ a dugal sama bopp. Barki Seydina Mohamed. Mais dafa am góor yoo xamante dañoo ibbi seen lëfal nday, genre Pape Cheikh Diallo yi. Mën nañ encaisser 10 góor par jour, 10 góor, parce que feebar la. Dañuy daanu comme jigéen ñi ni daanoo. Dañuy dem di bulli seen tuun gi, seen tuun gi, seen hémorroïde bi mën nañ ko fudd onk boobu, seen hémorroïde bi yëpp génn. Billahi, góor jigéen day onk ba hémorroïde bi yëpp génn, mu raxas ko, rat, mu ratt ko, mel na kuy ratt soow, dugalaat ko. Loolu foofu fa la amee plaisir. Feebar la. Man li ma lay wax nii xam naa ko. Man j'ai 40 ans, xam naa baax li ma lay wax.
Yow kay miin nga leen.
Façon film porno bu ne seetaan naa ko, xam naa li yëkkati porno yi, xam naa lépp. Man damay gëstu di xam li tax góor jigéen di bëgg di encaisser ay ñetti góor, ñeenti góor, juróomi góor par jour. Feebar la. Dafa am loo xamante ni koy moo fa mën a yegg, te ay koy ngand sax, koy gudd yi jàpp-jàppaat la ñuy bëgg. Ñu leen encaisse, jaral ñu may la 1 million, jaral ñu may la 3 millions.
Waaye
jaral la ñu wutal la appartement lu ne.
Yow tamit loo si xam bëri na de.
Non, li ma ci xam bari na.
Léegi Waaw, li nga xam bëri na moom.
Li ma ci xam bari na. Waaye man kenn musuma kat.
Kenn mësu ko kat.
Man dama lay wax ni
nee na invité woon nañ ko pour katt ko, mais dalu ci.
Da billahi dalu ci de.
Ba mu la bëggee katt, yow noo réagir ak moom? Sidi?
Non Non, moom dañ ko naroon kat moom mooy.
Waaw.
Xoolal waa ji dafa yoroon arme de. Barke Seydina Mohamed, boo mënta xeex amoo fit. Man bu ma gisee paako du ma daw, su ma gisee arme du ma daw. Man noonu laa mel, man du ma ragal. Man bu ma génn woon paaka tey ji ñuy xeex, tant que jamoo ma ko du ma daw.
Li ma jaaxal, mbaaxaan Sidi, waa góor jigéen ak ni mu nooyee, ak ni mu nooyee ak yaramam ni muy demmoo, mais góor jigéen nan la mën a forcer góor Yàlla dëgg ba war koo mën a
Eh yow xamoo li ngay wax. Góor jigéen yëpp sewuñu. Am na góor jigéen yoo xam ne toll nañu tafaatin.
Loolu moom d'accord naa ko.
Am na góor jigéen yoo xam ne buñ la teewoo doo yëngu yow. Am na góor jigéen yi bari doole duñ am, duñ def yëre dara jigéen.
Waaw, daa fekk tegaloo ndeyam rek.
Mais buñ la teewee doo yëngu. Barke Seydina Mohamed, ay góor jigéen yi bari doole. Nga naan lan? Góor jigéen yi yëpp nooyu ñu de, lu leer laa lay wax. Xamoo li ngay wax yow. Ndaw boo ko gisee ma nga ponkal ceene.
Léegi dem léegi ci sëñ Babacar. Sëñ Babacar, ñëwal ci révélation tey yi.
Waaw Fernando, maa leen di ziar. Ada, maa ngi ziar di bëggee ñëpp. Man dégg naa gaa yi ngi tàmbalee wax de. Coow li muy bëri bëri yëpp, dégg naa gaa yi ngi tàmbalee wax. Li ma waxoon
Ah, gaa yaa ngi tàmbal, ñi ngi tàmbalee wax parce que ñu jàpp ñi ñu bees, ñu jàpp leen ñuy ay góor jigéen, mooy taatu tubaab boobu ak ñooñu, ci ñoom la jógee, ci gaa yi la jógee, gaa yi tax ñu jàpp
Gis naa tubaab bi, tubaab baa nga mel ndang kurfañ, gis naa ko, ñeent nit lañ te ñëpp dañoo kuusu, gis naa leen. Naa ko tubaab baa nga mel aada, gis naa tubaab bi doomu xaram jeeg gàttaay bi ma ngay mel ne ndang kurfañ, gis naa photo yi léegi. Problème bi mooy aada, il faut que ñu wax ji nga ñii bu nungul wax li may wax toujours rek, nañ dem wut biteex, togg biteex ba mu ñor, ñu sol ko seen taat yi, dinañ wax billaa wallaahi.
Rey moo ci dagan daal, góor jigéen rey, leer laa leen wax.
Ma ne
Góor jigéen boo leen jàpp, rey leen ndayam.
Ku fi nungu xam nga tey jii góor jigéen
Xanaa xamoo Sénégal amatul wëteen ndax ñoom doome xaraam yi.
Gars yi nañ dégloon nag, wuyu ma gars yi nañ tëj micro bi quoi.
Nañ dégloonte benn par benn, ngeen tëj seen micro yi.
Waaw, Live bi bu baree kuy wax rek, xam nga nit ñi duñ comprendre li ñuy wax lan la, te li ñuy wax nii dafa am solo quoi. Affaire sida la ak mbirum borom ñaari tur yi ak affaire bu weex boobu. ñuy tëj.
Waaw, nan def benn par benn rek, ku wax day dem keneen ñëw, ku wax
Sëñ Babacar ñëw.
Ak kiyaam yi nekk ci digg bi kiyaam yi nekk ci digg bi nii na tëj micro bi tamit dafa am retour.
day dem keneen ñëw, benn par benn rek. Waaw.
Xam nga problème bi mooy ça veut dire que mooy Ñii dañoo war a wax, loolu moo nekk problème bi.
Khadija, Khadija Rasoul, tëjal sa micro bi.
Ñoom Pape Cheikh Diallo, ñoom ñëpp dañoo war a wax, nañu wax. Te beneen bi ci topp mooy aada kii papam centre formation bi ñu yor, dañoo war a dem ñu def foofu enquête, ndax wóorul, ndax attan naa dem foofu di gëm yoo xale yi ne da leen den yóbbu Europe, mën naa leen def nangam, sama baay moom li sama baay naa, ndax loolu dafa bëri Sénégal. Gaayen bi ñu mujjee jàpp aada ana mu tafal fotoom fii, ndax moom tey jii dañoo war a dem ci centre formation papam bi ñu xool ko. Néew mën a papam ci la wala nangam de, wante centre formation papam bi, waaw, merci beaucoup, centre formation papam bi dañ faa war a dem, ndax ñii Sénégal dafa bëri ñoo xamante nii ni seen papa bu doonee benn homme d'affaires, ñoom dañuy dem ci loolu noonu di gëmloo xale yi ni leen ni man sama baay nangam ak nangam, mën naa laa defal lii nangam, di nag xale yi di leen tëddee pour bëgg leen a yóbbu Europe. Kon même centre formation papam bi dañ faa war a dem ñu def fa enquête. Police dafaa war a wàcc mu def enquête, wax ak nit ñi, jël xale yooyu testé leen, xale yi bépp bu fa nekk ci centre formation bi ñu testé la. Loolu mooy yoon, ndax ça veut dire que Sénégal bu fekkee tey jii ne sa papa dafa doon benn homme d'affaires wala dara, yow ci sa bopp mën ngaa bokk ci affaire bi. Néew ma nag bàyyam moo def dara, na leer live laay waxee. Moom mi ñu jàpp, moom mii nañ dem centre formation bi nga xam ne moom la bàyyam yoroon, ñu wàcc fa def fa enquête. Beneen bi ci topp moo ñu dem ci daara yi, xale yu ndaw yi ay victime lañu, te sëriñu daara yu bëri dañuy tëddee xale yu ndaw yi. Sénégal nañ dem dugg ci daara yi, loolu buñ ko xeeb. Ñu bëree bëree bëri, xale yu bëri ay victime lañu, dañu nekk ci daara yi ñu leen di tëddee. Xaaj bi yépp doonuñ ay sëriñ jàngalekatu daara. Bu ñu xeeb daara yi, nañ ci dudd. Beneen bi ci topp mooy Pape Cheikh Diallo mii, ku koy défendre doomu xaraam nga ak koo manti doon. Képp kuy défendre Pape Cheikh Diallo, yow doomi xaj nga. Làq doom dóor doom amul fenn. Ku góor jigéen ñi invité fii pour fay la xaalis pour nga défendre Pape Cheikh Diallo, yow doomu xaj nga. Am na ku ma ciy gis, xawma kooku noonu ñu naan rafet jikko, xawma ku jigéen kooku moo gën a nekk naa féq. Pape Cheikh Diallo amuloo gàcce, sa ndey ku liggéey la. Fii kan la ndayam liggéeyul? Kan moo bëggul ndayam? Yow am muus muus dinaa waxoon naa koroot, dinaa ko waxaat. Gis nga muus yu ndaw yii, muus yu ndaw yii, muus mu ndaw, demal rek nga tàqali koog yaayam, nga xool ba xam du jooy. Demal nga fekk am muus mu ndaw muy nàmp ci yaayam rek, nga ne ko nga tàqali koog yaayam, nga jël muus mu ndaw mi nga sànni ko ba xam du jooy. Fii kan la fi yaayam gërëmul? Kan moo fi bëggul yaayam? Naankatu sàngara bi sax bu demee tëdd prison wala sàcckat bi sax yaayam du koy bëgg. Rafet jikko am na wax yoo xamante ne jërul défendre nit. Pape Cheikh Diallo, képp koy défendre nga doon jigéen di ko aimé di ko défendre, yàlla na nga jur doomi góor jigéen. Képp kuy défendre Pape Cheikh Diallo, sida bi yàlla na dugg seen kër. Bépp jigéen buy défendre Pape Cheikh Diallo, say doom yàlla na ñu nekk doomi góor jigéen. Yéen ñëpp ci commentaire yi bind leen amin. Yéen ñëpp, ndax gémmiñ guy am barke yàlla moo xam. Yéen ñëpp bind leen amin ci commentaire yi. Képp kuy défendre Pape Cheikh Diallo, yàlla na nga doon góor jigéen. Boo koy défendre, yàlla na nga jur doomi góor jigéen. Ay doomu xaraam lañu. Góor jigéen nan lañ koy défendre? Beneen bi ci topp mooy Pape Cheikh Diallo baaxul. Xam nga lu tax baaxul? Nit ki yow mënoon, yow da nga nekk góor, nit ñi bëgg la, yow nga dem di ñi nga xamante ni ñoom ñoo la bëgg nga leen di wor. War gi mooy yow yaa ngi dem laalante ji ci taat ci mbedd mi ba pare di nëbbutu, yow nga gëmloo waa mbedd mi ni man dama leen a bëgg. Loolu war da koo gën a mën a bon, ndax nit ki boo bëggee nit am na yenn yoo xamante ni ruus nga koo mën a bañ a jomba def. Te beneen bi ci topp mooy Djiby Dramé moom xanaa amul ay fans, wala Djiby Dramé moom fans malien la amoon wala fans bambara la am? Ndax man Pape Cheikh Diallo rek laa wax, Djiby Dramé gisuma kenn défendre ko.
Banquier bi gisuma kenn défendre ko. Lan moo tax kon ngeen di défendre Pape Cheikh Diallo? Ndax lan? Pape Cheikh Diallo dafa siiw. Dossier bii képp ku ci bokk.
Bul fàtte ne Djiby Dramé daa cuub tuun gi, loolu moo tax kenn défendre ko, daa cuub tuun gi.
Fernando moo gën a koo ñëpp, maa Djiby Dramé daa cuub tuun gi. Man daal lu ci man di am mooy défendre bi daal laa d'accordul. Góor jigéen bu ko kenn défendre. Te problème bi mooy démb man Fernando, xam nga la Fernando tëjee sa micro bi. Xam nga Fernando lan moo ma jaaxal démb? Franc da doon bëri. Franc bi mu daanee, waa ndaw si nekk ci digg live bi du tëj micro bi moom Adama wala nga wàccee ko.
Ah Khadija, tëjal sa micro bi.
Khadija, du tëj sa micro bi.
Yaa ngi écho, tëjal sa micro bi.
Dafa am écho.
Sa sip bu rëy bi ngay mel ne junqob nii, tëjal sa micro bi.
Kii kay junqoboo ko tane mu mel ni machine dawal ko dawal ko ci machine wal nii.
Continuel, continuel, continuel.
Fernando, démb man dama gis ni Franc da doon bëre. Démb Franc bi muy bëre, man li ma jaaxal mooy ça veut dire que moom bi live bi jeexee ñëpp dañoo taf Franc di ko béggee. Te léegi lan moo tax ñooñu ñëpp taf Franc di ko bégge, mënuñoo taf xeex ci góor jigéen? Yow Franc benn mbër bu doon bëre démb la daan, ñëpp taf Franc démb di ko bége, ñëpp di wax ci Franc. Léegi lan moo tax ñoom ñëpp doon taf Franc démb di bége? Mbëru làmb yeeg ñiy seetaan làmb ak ñiy dem ci làmb ak ñëpp ñuy topp làmb, lan moo tax doomu xaraam yooyu mënuñoo ñëw fii pour défendre li nga xam ne moo nekk suñu feebar bii? Sénégal dafa bëri ay hypocrite, Sénégalais moo bëri ay doomu xaraam. Nan la ñu mel nekkee nga làmb am démb ngeen dem défendre làmb, kenn ku nekk di wax ci làmb ji démb, ku nekk taal teleem di wax, ku nekk di woo ay mbër, te sida bi nekk ci dëkk bi yéen mënu leen a taal seen live fii ngeen wax ci sida bi? Wala affaire bi dafa demee boor wala lan la? Man mënuma comprendre lan mooy problème mu Sénégal. Génn leen doomu xaraam yi, génn leen ngeen bàyyi seen défendre bii ngeen di défendre mbër yi, di wax ci mbër yi, te ngeen bàyyi mbër yi ngeen di wax, ngeen génn ci sida bi. Ñun amuñu problème ak góor jigéen, ñun problème sida la ñu am. Wante làmb am na Sénégal démb, nga gis ñëpp génn ci làmb ji di wax ci làmb ji naan làmb ji nangam, Franc kenn mënu koo téye, Franc nangam. Te yéen doomu xaraam yépp yéen a ngi toog fii bàyyi suñ sida bii nekk ci dëkk bi, nanguwu leen cee wax. Génn kuy ko mën a te démb bi ngeen demee ci làmb ji tamit da ngeen ko faa waroon a waxaale. Non, Sénégal dëkk bii du réew. Barke alqur'aani karim, Sénégal du réew. Ma ni képp koo xamante ne nii ni yow da ngay défendre nga nekk ci làmb ji démb, mënoon ngaa génn nga demee comme noonu, yéen ñëpp ngeen génn wax. Génn leen yéen ñëpp, génn leen ngeen wax ci lii. Lii problème mu sida la, problème mu Sénégal la. Ñiy taf seen live fi di wax ay individuel, bàyyi leen ko ngeen génn wax ci lii. Képp koo xam ne da ngay nekk di faral mbër te waxuloo ci lii, yow doomu xaraam nga, juru ngay faral mbër, waruloo faral benn mbër. Képp koo xam ne da ngay nekk ci dëkk bi di défendre ku mënti doon te waxoo ci affaire sida bi, yow doomi xaj nga. Tout le monde nag laa wax, ku mënti doon laa wax, ak foo mën di jógee, koo mën di bokk. Ndax nit ñi mënuñoo nekk fii di xeex sida, yéen ngeen nekk fii di supporter ay mbër, di encourager ay mbër, di dip. Man non naka neen jël. Man li ma métti neexuma ko waa billaay wallaay. Sénégal dañ koo war a taal léegi nit ñi noppal.
Waaw.
Jërëjëf sëñ Babacar.
Salaamaaleykum.
Sëñ Babacar am na am na solo.
Na ngeen def?
Njaw Sàmb, xaaral, am na ku la fi jiitu, maam Cheikh moo la jiitu, xaaral ñu jox maam Cheikh. Xoolal xale yi jigéen ñi, ñi ngi naan jëkkër laa bëgg ndeysaan. Laay fu wut jëkkër yi, boo demee day fees dell, ñëpp jëkkër la ñuy wut. Te gars yu bari léegi seen tuun yi la ñuy joxe, nangu ñoo takk jabar. Man daal xuma daal lan moo nekk rek si joxe tuun rek.
Fernando, xale ma dolli la ci loolu. Fernando, xale yu jigéen yi waruñoo jooy fii ni jëkkër lañ bëgg, ndax xale yu jigéen ñi ñoom ñooy abonné ci compte góor jigéen ñi, ñoom ñooy dooleel góor jigéen ñi, ñoom ñooy supporter góor jigéen ñi. Yàlla buñ am jëkkër ñoom ñëpp, yàlla ñu yorum ndara paan wala ñu dem ci série di fa solo ji.
Waaw, loolu loolu tamit dëgg la de.
Xaaju xale yu jigéen ñi Sénégal yëpp ay mbaam la, ñoom ñooy dooleel góor jigéen ñi, ñoo fa abonné.
Dëgg la de.
Képp ku am lu la jaaxal nga dem fee nga solu ji sër, nga dem ci keesa yi.
Wax na dëgg de.
Yéen xale yu jigéen ñi ngeen solu robe bu ñuul, ndax yéen bëggu leen lu baax. Yéen xale yu góor yi, yéen xeesalkat yi, ñiy jaay xeesal ak ñiy jaay ay yére, yéen a leen di supporter, yéen a supporter góor jigéen. Yéen xale yu jigéen, yéen a encouragé góor jigéen. Yàlla boo leen am jëkkër, ndax ay doomu xaraam ngeen. Nan ngay mën a nekkee jigéen war a dem sëyi am ay doom di supporter góor jigéen?
Ñëw ñëw.
Yéen xale yu jigéen gépp, xale bu jigéen buy supporter góor jigéen rek, yàlla boo am jëkkër. Ay doomu xaj ngeen. Nan ngay mën a nekkee jigéen gu ni léng, yàlla bind la nga yor ndara paan, nga war a dem sëyi am ay doom, nekk fii di supporter góor jigéen? Yow doomu xaraam nga. Képp kuy supporter góor jigéen rek doomu xaraam la, ak ku mënti doon. Yàlla boo leen am jëkkër, yéen xale yu jigéen yi. Bépp xale bu jigéen ba abonné ci góor jigéen, wala ngay topp góor jigéen, wala ngay supporter góor jigéen, yàlla boo am jëkkër. Bind leen ci commentaire yi amiin.
Njaw kaay.
Ma tëj sama micro bi.
Jërëjëf sëñ Babacar, li mu wax noonu am na solo. Bàyyi leen défendre góor jigéen, waaye bàyyi leen ko. Ah, Sida baa ngi fees dell ci réew mi, te góor te jigéen góor ñee ko fi indi, mooy góor jigéen ñii di joxe ay tuun. Moytu leen, moytu leen loolu, bàyyi leen di défendre góor jigéen. Góor jigéen jërul défendre, parce que yéen bu ngeen défendre góor jigéen léegi, yéen ba seen jëkkër doon góor jigéen moom, fan ngeen koy waxee ci kër àdduna? Andil leen jàngoro yi sida. Ah, def leen seen bopp yi ay nit ngir Yàlla war a suuli njaw.
Salaamaaleykum, na ngeen def? Maa ngi leen di ziar, di leen delloo ziar bu wér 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 wér. Adamo, mbaa yaa ngi may dégg? Adamo, ma ne ko ndax yaa ngi may dégg?
La ñuy déglu sëñ bi njaw, ñëwal.
Waaw, ma ne ko keroog ba mu ñëwee sama live, ba may lef live ak Ami Collé, sama ex soxna, man la njaw. Li ngeen wax ci mbiru góor jigéen yi nga xam ne ñun dañoo am ay doom ci dëkk bi.
Waaw, mais Njaw, Ami Collé def na erreur, gis naa ko mu ne di góor jigéen yi la bànn ak lesbienne yi, man ànduma ci yooyu. Yooyu wax ko boo génnee dina
Waaw man nag man Njaw, man Njaw Baay Faal laa te ànduma ci. Li tax ma yéeg, yow xam nga man doo ma gis ci beneen live. Li tax ma yéeg loolu moo ko waral. Man du ma ànd ak góor jigéen, du ma ànd ak kuy ànd ak góor jigéen. Sama baat ci kaw, man Baay Faal laa, ci Baay Faal laay deewee. Mais dama ne Pambaay ba mu taxawee ci télé bi wax ne man Njaw Sàmb maa ko may Ami Collé, barki Cheikh Ibrahima Fall, bu ma tiimoon dama koy man paaka laay jël butti ko bu may pare di dee dem kaso wala may xaru sax naa ko def. Waaye moom wax naa ko li ma koy wax, dégg na ko. Yóbbante naa ko li ma ko yóbbante te dégg na ko. Nee naa ko bis bu suñ ñeenti bët yi dajee, barke Cheikh Ibrahima Fall bi ma gëm, dinaa ko rendi ni ñuy rendee xar. Pambaay moom dama sekk ak moom dara. Pambaay nga xam ne noq naa ko ñetti yoon ci àdduna, fu ma ko mosaan a fekk dóor ko. Yow keroog yaa ngi dégg naan aba Ami Collé naan Njaw da ko fu mu ko fekk da koy dóor, man moom moo koy jëlal paar, moom mooy moom moo koy kii pour ma baal ko. Mais man du musuma ànd ak ñooñu. Jibi Daraame taxaw naa moom ne ko góor jigéen nga, boo génnee ci làng bi ma teppi sa lëfal nday. Barki Cheikh Ibrahima Fall bi ma gëm. Man Njaw Samb, ku ma xam ne kii Baay Fall la, góor Yàlla la, ci góor Yàlla lay dox. Man duma hypocrite. Mais Adamo, li ñuy wax mooy feebar bi ñuy wol ñoom di xam seen feebar ba pare war a faju ju ñëw di ko wàll suñuy doom, suñu doom yooyu war ko wàllaat suñuy sët. Affaire bi war a continuer. Kon Sénégal léegi nag dañuy dem ba Sénégal mooy dëkk si daal, tubaab yeeg ñëpp dañu daw. Lii li muy nar a yàq suñu Sénégal dafa bëri buñ ko dakkalul. Ñun nag li nga def nii ni man Adamo, dama la bu ma la fonkoon tey, dama laa fa gën a fonk téeméeri yoon. Barke Cheikh Ibrahima Fall bi ma gëm, parce que da nga ñëw di défendre góor jigéen. L'islam, góor Yàlla dëgg mooy taxaw di l'islam di kañ góor jigéen pour saaga ndeyam, war na ko yow mii nii bu ma la jékkoo dama lay rendi, parce que Yàlla loolu la wax. Góor jigéen dañ ko war a dugal si pax.
Doo ñëw ci Pape Cheikh Diallo ak Cheikh Diop mi joxe seen tuun yi ba jël ci sida di ko wàllu ñeneen.
Ñoom ñoo gën ñoo gën a teg, ñoo gën a dama ne ñoo gën a tegal seen ndey.
Doo ñëw ci loolu.
Am na koy écho, ñoo gën a tegal seen ndey ndax xamoon nañ ne dañoo feebar di faju depuis France. Du ñoom kase de, am na autoritaires yoo xam ñu ngi faju ndey ba France. Ñoom ñëpp la ñu war a wane. Ku ci bokk ba ci man mii laa la wax, bu ma doonoon ko yi sax nañu génne ndey affaire yi, archive yi war a génn, ñu taf leen, ñëpp xam ne ñii ay góor jigéen, ñu karaa leen. Bu ko defee bu dootuñu wàllati kenn. Lii mooy dëgg. Mais yow yaa ngi joxe tun, joxe ko ko xam ne dangaa feebar ak moom, yéen ñaar ya bokk ndey di dem di faju ba France wala ngeen di dem Dubaï. Chaque jour ñu dem Dubaï di photo, di vidéo, di ñàpp seen ndey. Koo gis muy dem Dubaï rek da nga dem cagatu wala nga dem nga juutalante. Esa yi nag il est temps, heure bi dafa jot. Ku waxul ndey dëgg wax ay fen, ku dee ak sa bàmmeel. Ñun ay góor Yàlla lañ, suñu bàmmeel yi ñoo ñu gën a foog ñu fekkee ay fen ba pare di si jàpp. 2019 génnoon na fi, lu waral waxuñu, ñu nëbb nëbbal ko. Ah, mu continuer ñuy wàllaat plus de 40 000 personnes. Daaw tool bi ñaata la woon? 40 000 et quelques personnes yoo xam ne ñoom ñëpp dañoo am sida bi. Si lan lañ ko xamee? Parce que dañoo waroon dem am ay doom. Ñan leen ko wàll? Seen jëkkër yi. Te duñu ay caga, duñu ay kii, dañ demuñu jaay seen bopp. Seen kër yi lañu toog, Koo ci gis mu ngi yenn fajar teel, mu yenn paanam dem marché port, jël ay jënam war a dem jaay ji, naka de jëkkëram a ngi ñàpp si ndeyam di raasaatu ay góor di joxe tuun. Mais ñun fa la ñu nekk. Fii dafay am ay kilifa fi tëdd, ay Cheikh Omar Foutiyou Tall fi tëdd, Cheikh ba Boukounta Ndiassane fi tëdd, ay Cheikh Ahmadou Bamba, ay Maam Maodo, ay kilifa, xam nga, ay laayeen, ay ñoo xam ne dañ fi def ay waaye loo xam ne ci diine barke Cheikh Ibrahima Fall, foo dem ba Màkka dañ leen di tudd.
Léegi ñu commencé woon nag.
Merci beaucoup.
Aja, merci beaucoup. Mais yow Fernando, del limité temps bi waay.
Waaw, ñu dem ci sucré mec.
Mais Fernando.
Fernando.
Waaw, mais mec sucré bi nag xool da nga koy dindi boo paree.
Fernando.
Yow Fernando, yow xàmmee woo ma, yow Fer xàmmee woo ma.
Xàmmee naa la kay, xàmmee naa la. Yow bokkoon nga si ñi doon xeex góor jigéen, mais dama ne sucré bi dindi ko, nga def ci sel, def ci xorom.
Sel, Waaw.
Góor day sax xorom, jigéen moo mën suukar. Aja, doxal ñu dem.
Naa la may loolu. Ok Adamo, gars yi maa ngi leen di ziar, yéen bëggee yéen ñëpp. En fait, li ma ci sànni bëriwul. Adamo, yow vraiment mention spéciale à toi, parce que Sénégal tey jii dañ la war a delloo njukkal, sant la, gërëm la, parce que li ngay def nice na. Je me rappelle bi ñuy xeex góor jigéen yi fan ma xool, je pense ay 2022, je pense 2023 boobu Sénégal dafa réglé, parce que booy nekkoon si TikTok bi di dof dof li yëpp dañu nekkoon nit. Mais tey jii nii Sénégal li fa xew nii vraiment metti na ma ba si kanam Yàlla, parce que supposons tey jii nii booy ndaw yi nga xam ni même pas 15 ans bu ñuy copier loolu, xam nga, ay foofu góor ak góor, am na yoo xam ni maanaam dañ nga war a xeex benn yoon mu jugee Sénégal, parce que góor dama xamul lan nga ni léng di dem di sëy ak sa moroomu góor ak jigéen nu mu neexee, macha Allah. Mais am na yenn yoo xam ne feebar la, vraiment am na yenn yoo xam ne feebar la. Mais tamit gars yi, le combat continue. Waaw, comme Fernando, comme ni nga ko waxee rek, ni ñu ko daan defee ba xam nga ba jamono boobu noonu lépp réglé wu, ñu continuer ko def noonu, xam nga, xeex li ñuy xeex une bonne fois pour toutes, parce que am na loo xam ne tey jii nii ñun ñoo ko war a mën a xeex. Yaa ngi dégg, maa ngi seetaan benn vidéo barki démb, benn góor jigéen ñu jàpp ndeyam di ko noox, mu takk ay fer. Sénégal bu ñu defoon noonu benn par benn, kuñ ci gis ngay yambar yambaru di wax waxi jigéen, ñu toxaan sa ndey ba nga réglé, yóbbu la police. Waaw, noonu daal laa ko gisee. Waaw, di bëggewaat ñëpp. Waaw, gars yi daal, le combat continue, ñoo ngi seen ginnaaw. Adamo, yow amal jaamu rek, yow moom xoolal ku la bañ doxati yaayam, point.
Kontaan nañu.
Mooy loolu.
Xorom.
Fernando.
Mexel kontaan nañ.
Fernando rek maa bàyyi nag quoi, mais dara garaawul.
Yow sama waay nga bëri dañ déggante. Eh, góor Yàlla. Góor Yàlla, góor Yàlla,
Aja nice.
Waaw, mais Fernando, bëgg naa leen.
ziar naa la.
Naa ngi nii Dama naa la.
Lépp jàmm.
Maa ngi sant bu baax, maa ngi bëgg waa live bi yëpp, ah, di rafetlu initiative bi. Yow Fernando, xam nga lépp, yàggoon nañ nekk di xeexandoo góor jigéen, di xeexandoo, di xeexal sëriñ si et tout ça. Kon xam ngeen ne ñun bu leen fekkaatee ci xeex bi ngeen koy continuer, dañ ciy am mbégte ak contentement, am ci part de responsabilité bu mat sëkk. Adamo, keroog dama ko waxoon rek, yow moom dañ lay topp, gisoo sa logo laa ñëw taf ko, parce que dama ñëw gis la ngay xeexal dëgg. Dama la fekk keroog ci live fu Ndar Manko, yow ak Matar Gueye Jamra, nga koy wax lu mel ni midi, waxu dëgg, gaa yëpp apprécier la. Te ci loolu noonu nag moo tax ñu lay topp. Billaay walaay wa taalaay, góor jigéen ne dañoo war a ibbi seen lëfal nday, comme ni ma koy waxee, katt kattee seen inama digg dooxu cop si lëfal nday, doxat seen nopp nday, fuddal seen taatu yaay. Man moom noonu laa fi nekkee. Góor jigéen Sénégal dañ ko fee war a interdit, criminaliser ko. Ay Pape Cheikh Diallo, ay Djiby Dramé, ñoom ñëpp a yem. Am na yeneen Pape Cheikh Diallo yi fi nekk te gars yi dañ leen a war a loqati, génn leen, ibbi seen lëfal nday. Gars yi buñ leen tëjee ci kaso yi du mujj fenn. Bu ñuy génn ñu leen rawale avant ñuy dem nag, comme niñ jàppee woon góor jigéen bi nekk Ouest Foire xawma, ñu jàpp leen, ibbi seen lëfal nday, comme niñ ko defee noonu, rey leen bañ dee, après ñu taal seen nday. Man loolu laa wax. Gars yi ñun ñu ngi seen ginnaaw, lépp loon ci décider rek ñun ñoo ngi ci gars yi. Jaa ngeen jëf.
Fàtte waaye dee leen annoncé waale nag ne sénégalais yi Sénégalais yi nañuy defaale dépistage quoi.
Aada aada liggéey bi rafet na, macha Allah. Ah, góor jigéen moom E noppi, man maay wax noppi.
Voilà, na sénégalais yi Zeyna, Zeyna.
Aada. Oui.
Xaaral tuuti. Ah waaw, tëjal micro bi tuuti. Gars yi nañuy waxaale sénégalais yi, dee leen defaale dépistage ngir Yàlla war a suuli, dee leen defaale dépistage. Nañ sénégalais yëpp dem def dépistage lillahi wa rasuli. Ku nekk Sénégal nag Di daggi saaga ndey ci live bi, procureur Ndoye ngi fi, yaa koy moom. Bu fi kenn tamit jiiñ kenn góor jigéen. Ñi police daal bind seen tur, ñu jàpp leen, ñu nekk ci biir kaso ba, wala ñu jee leen kii, ñu bind ko, tiitre ko, nañuy tudd ñooñu seeni tur te leen di wax fii ci live bi. Ku fi wax nag turu jàmbur di jiiñ keneen koo xam ne du góor jigéen, ba nit ñi daw fii ni dem këram rey ko wala ñu taal ko, yaa koy fanaan. Na leer de. Ay sa chéri, ñëwal.
Yee, salaamaaleykum Fernando, ziar naa la sama mag ji. Adamo, nuyu naa la, maa ngi nuyu ñi ma fekk ci panel bi ñëpp. Tonton Babacar, Serigne Babacar, nuyu naa la. Alors tout d'abord Adamo, man je te remercie énormément, ndaxte tey li yombul, porter combat boo xamante ne combat national la, combat boo xamante ne tey képp kuy citoyen sénégalaise war nga ci xar sa tànk tubéy. Alors man benn question rek laa nekk di poser depuis problème bi mu am. Dañoo waxoon ne dañoo sàkku ay mineur ñi nga xamante ne majeur aguñu, maanaam bu ñu xoolee seen info yuñ jotoon mooy que ne xale yi ci ay 10 at la ñuy toll, maanaam 10 ans. État fan la toll ci xale yooyu noonu? Pour man war nañ topp enquête bi ba xale yooyu noonu ñu jëm leen gëstu, parce que déjà avenir bu yàqu la en fait. Et que tey xale yooyu noonu bu fekkee ne ñoo ngi ci société bi di dox, déjà seen àdduna yàqu na, parce que dinañ dund ak traumatisme boo xamante ne ba ñuy dee ci seen àdduna mënuñu ko fàtte. Léegi tey jii ministère de la santé lan lay xaar pour jéem a jublu ci xale yooyu noonu, ñu jéem a xam ñan la, jéem a ut benn centre boo xamante ne dañ leen fay interner, en même temps jéem a xool seen état de santé, est-ce que tey jii feebar bi am nañ ko wala amuñu ko. Beneen bu ci toppaat mooy que ne xale yooyu noonu war nañ def de telle sorte que tey ñu xam ci yan daara lañ nekk, ci yan condition lañ nekk et tout. Man je me mise beaucoup plus sur xale yooyu noonu, parce que tey xale bu nga xamante ne amagoo 15 at ñu sàkku la, et voilà quoi, tu es dans la nature nii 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 nii, et que ba léegi nii mag yi rek la ñuy cité ci situation bi tey, sans ñu xalaat xale yooyu noonu. Pour man état war na mën a jóg nag daal di taxaw ci côté boobu sincèrement, parce que tey buñ ne xale da nga ko war a sàmm, da nga ko war a protéger, ñu gis ne ñoom ci d'après les informations yu ñuy dégg, li ñu doon gën a sàkk mooy xale yi nga xamante ne dañuy nekk ci mbedd mi, soit dañuy nekk ci ay daara, soit dañuy nekk ay enfants de la rue. Donc tey ndaw boobu noonu en fait pour man dafa soxla soutien moral, dafa soxla soutien sanitaire aussi. Voilà, man daal bu fekkee ne suñu live bi nii au niveau international ñëpp ñoo ngi koy déglu, maa ngi ñaan ñu bàyyil ñu xel xale yooyu noonu, ñu jéem a def ay gëstu tamit nan lañ leen war a mën a jotee. Loolu rek laa amoon lu ma mën a partager, parce que pour man xale yee gën a am farata.
Fernando moo ko
Fernando, pour tontu la ci foofu noonu, xale yooyu ngay wax noonu. Dossier boobu noonu waa police nationale ñoom ñoo ko yor, waa DIC. Te dossier boobu ñu ngi ci, waa DIC ñi ngi ci, ñi ngi def enquête bi ni mu waree. Xëy na peut-être incha Allah fii ak ay bés dinañ jàpp xale yooyu ñuy wax noonu, dinañ leen identifier, parce que jàpp nañ ñi nga xam ne ñoom ñoo doon def yooyu xale yi. Ñooñu nag ci enquête xëy na peut-être lañ ne dinañ dem ba xam loolu noonu. Léegi bu ñoom Pape Cheikh Diallo bii nga xam ne mooy sida beeg li ko wër ak yu demee noonu, boobu gendarmerie ñoom ñoo ko yor, rawatina gendarmerie bu Kër Massar. Voilà, mais xale yi moom incha Allah li nga wax nii lu am solo la, parce que xale yooyu tubaab bi moom li mu si jublu moom mooy moom tubaab boobu dafa ñëw pour distribuer li nga xam ne moom mooy VIH sida, mu distribuer ko Sénégal ak Mali ak Maroc. Léegi nag xale yooyu noonu am na ci xale yoo xam ne jot nañ leen a tëddee, te ki leen doon tëddee ak tubaab beeg yépp jàpp nañ leen, mais xale yi nag moom lañ identifié gul ba xam ñan la. Te loolu jàpp naa ne incha Allahu rabbi dinañ ko enquête ba leeral ko. Sëñ Babacar, loo wax?
Incha Allah. Incha Allah, sëñ Babacar.
Incha Allah, sëñ Babacar.
Fernando. Waaw, man li ma bëgg a wax mooy suñ jarbaat bii nii mooy ça veut dire que mooy moom ci boppam ji nga jigéen ñi, képp ku yor doom yow yaa war a dem di yóbbu say doom. Ça veut dire que ñoom bu ñu xaar, xam nga problème bi mooy tey jii bu ñu toogee di xaar naan état bi dafa am yenn yoo xam ne yow doo ci xaar état, da ngay jug spécial nga jël say doom yow nga yóbbu leen. Sa doom yooyu boo leen yóbbee yow da nga am ay preuve, ndax képp ku yor say doom ci biir kër gi tey jii ñoom xale yooyu ay victime lañ woon, bokkuñu woon ci groupe, amuñu woon ay numéro téléphone, amuñu woon dara. Léegi solution bi mooy Ñoom kenn ku nekk yor nga say doom ci biir kër gi, génneel say doom nga dem yóbbu leen, nga defar leen dépistage bi. Yow du ma xaar état, sama yoon nekkul ci état. Wante tey jii boo toogee na état, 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 état bi mënut a contrôler ñëpp ñëpp pour jël leen yóbbu leen. Man su ma yoree samay doom ci biir kër gi, man maay jóg, man yaayam ak sama papa ma dem, ak sama papa ma dem yóbbu leen ñoom ñëpp. Su ma leen yóbbee, ñu def li ñuy def, après ñu ñibbisiwaat. Ma ni la ak beneen bi ci topp mooy ñu dem ci daara yi, dem fépp fépp foo xamante ni xam nañ ni bu ñu fa demee mën nañ faa am ndam, ñu am fa. Wante ñun bu ñu toog suñu biir rek naan dañu xaar état, état buñ ko xaar.
Tonton Babacar, ci loolu laa bëggoon souligner parce que tey ñoom dañ ne enfant de la rue la.
Li Babacar di wax, Aïssa, Aïssa, li Babacar wax ci am na solo de. Mooy jigéen ñi nga xam ne nangu ñoo jël responsabilité, góor ñi nga xam ne nangu ñoo jël responsabilité ci seeni doom, ñoom ñooy jël seeni doom di leen yóbbu ay internat, wala ñu jël taali sëriñ bi jox ko ko naan samay yax, ay yaxam laa la laaj. Moom mooy góor yooyu noonu nga xam ne ay nawetaan, surtout booy nawetaan yi, football jour nawetaan yi ñoo ci ëpp yi doom nag, ak simbukatu gaynde yi, fuñ sumb bu subaa ñu am fa doom, ak yenn ci tëggkat yi, du ñëpp nag, mais yenn ci tëggkat yi, fu ñu tëgg am fa doom, fu ñu sumb am fa doom, fu ñu joué nawetaan am fa doom. Loolu moo waral doom yi bari. Bu ko defee ñu jël leen dem jox sëriñ ba, bàyyi kook yaay ji, yaay ji di souffrir. Bu ko defee yaay ji du xam nu mu def ak doom ji, mu jël ko dem yóbbul ko sëñ bi, ne ko ay yaxam laa la laaj. Loolu moo waral xale yi dañ leen di jàpp di leen tëddee, kenn mënu ci dara. Loolu la rek, mais du dara. Enfant de la rue yi ngay gis nii, boo laajoon seeni papa, ay footballeur lañ, ay footballeur nawetaan ak ay sumbukatu gaynde, tëggkat yeeg yenn ci tëggkat yeeg sumbukat yeeg yooyu noonu. Ñoom dañuy jur rek di dem, dañuy jur rek di ëmbal rek di dem, duñ takk jabar, duñ def dara, dañuy ëmbal rek di dem. Loolu mooy dëgg, moo am Sénégal, mooy dëgg. Nañ bàyyi yooyu noonu. Ku am soo sa doom, amal respect ci sa doom, nga jël sa doom nga yor ko, yar ko, yar ko ci yarin bu baax. Bu dee danga koy jàngal daara, ngay xool xale bi, di xool ban comportement la am, ndax mi ngi yaru, ndax mi ngi jàng daara normal, ndax dara jotu ko. Yooyu noonu la ñuy sàmmee doom, ndax ëllëg yombal xiyam subhaanahu wa taala dina la laaj ku ci nekk naka nga yore woon sa njaboot, te njaboot doom ci la bokk. Léegi yow bu ñu la laajee naka nga yoroon sa njaboot, ah, nga daw say responsabilité, ëmbal yaay ji, bàyyi yaay ji muy souffrir rek doom ji, nga dem sa yoon. Mais loolu moo dul dëgg, du yoon, te loolu moo bari Sénégal. Xanaa xamoo ne gouvernement bi bu defoon comme ni Europe di def wala yeneen dëkk yi ni muy def, mooy ku ëmbal doom ji da nga koy yore ba doom ji di am 18 ans, da nga koy jox ration force force ba doom ji ni mu amee 18 ans. Buñ ko état Sénégal defoon léegi léegi ëmbal ji jeex, léegi nit ñi bàyyi ëmbal. Mais boo gisee nii ëmbal gii ñuy def nii rek di ëmbal rek di wëy di dem, mais parce que état bi moo ci jëlul ay mesures, moo tax ku neex ëmbal rek, lu la neex nga def. Ah, sumbu gaynde rek, ah, almoomin yaa nga ne fa pacc benn doom, demaat beneen koñ sumbaat almoomin yaa gaynde njaay yaa ne fa paccaat doom, dem sa yoon. Mais ba kañ? Mais réew mi daal moom comme lido quoi, man daal réew mi daal dafa mel ni ab théâtre rek bu ñuy jouer rek Sénégal. Billahi, comme ab théâtre bu ñuy jouer.
Mon frère, bàyyi Ma wàcc may place bi keneen et tout. En tout cas, merci beaucoup et Adamo, bon courage. Yal na Yàlla fay ñëpp ci combat bi nii et tout. Kontaan naa.
Babacar, ñëwal sëñ Babacar, wala nga jox Zeyna.
Joxal Zeyna, comme que ñoom yàgg nañ fi.
Zeyna, Zeyna ñëwal, soo delis ñëwal.
Waa Fernando, maa ngi lay ziar, merci beaucoup sax ci li nga ma jox parole bi. Donc man dama bëggoon wax ne maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm yéen ñi ñëpp ñi nekk ci live bi, ñi tapoteeg ñëpp di xeex li nga xam ne moo xew ci dëkk bi, parce que man dama jàpp ne jamono ji lii moo nekk actualité, te dafa nekk actualité boo xam ne waruñu ko.